Salaamaaleykum mbokk yi ànd ak ñun saa su ne ci àjjuma ci seen émission Waxtaan ak askan wi. Maama ci mbégte ànd ceeg yéen, ànd ceeg samay mbokk naataango fii ci plateau bi, di rafetlu seen taxawaay ak seen fidélité ci suñu chaîne sunu Label TV ci xolu Sénégal. Di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, képp kuy sénégalais de l'étranger wala nga dëkk fii, ñu ngi nuyu ñëpp. Ma di leen di nuyu sama mbokk chroniqueurs yi, di fàttali na tey dañu ànd ak yéen ci thématique vacances bu askan wi. Nan la askan wi di passé vacances yi, nan la waajur yi di sadio seen doom yi, lépp ñu ànd ci waxtaan ci, ndax école tëj na, vacances yi jot na, ñu bëgg xam vraiment nan la société bi, nan la askan wi di passé vacances yooyu. La Ourey, ma commencé ci yow ci nuyoo bi, ma bàyyi la nga nuyanteeg ñi ñuy seetaan.
Waaw, soxna Penda, maa ngi lay ziar, di la wax sa wàccuwaay bu baax, di amaat mbégte ak contentement jàkkaarloog suñu mbokku téléspectateur suñu Label TV yi, comme ni ñu koy baaxoo di def tous les vendredis. Donc nag, comme li ngay wax rek, li ñuy fas yéene di waxtaane lu am solo la fi mu toll nii ci réew mi. Donc nag duñ lay bàyyi nga yaatal, bu ko defee ñu dellu si waat léegi rek. Mooy ziar bu baax oustaz ak ziar sama naataango bi bu doy waar bi rek laa faatu. Donc yal na Yàlla defal ñëpp jàmm rek, ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, léegi rek alhamdulilah.
Amiin ya rabbi. La Fatou, ma bàyyi la nga nuyanteeg ñi ñuy seetaan.
D'accord, man li ma jaaxal ci la Ourey mooy tey nuyoowul nuyoo mbër mi, te daf ñu ne woon dafa am xaritu mbër, léegi nuyoo mbër lay nuyoo, mais xam naa dañ ko ne bés boo ko defatee di nga fay droit, moo tax mu bàyyi ko, parce que nuyoo boobu mbër yee ko moom. Voilà, heureusement tey defoo ko, ne woon naa la ay daan ñoo la siy topp.
Danga gën a sañse tey.
Non, ci sañse laa dëkk, nangul ma ko. Donc may nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, Penda, di rafetlu tamit ànd bi ñu ànd ak ñun ci sunu Label TV. Comme ni nga ko waxee, tey dañuy waxtaanee li nga xamante ne mooy beurre bi, noonu lañ ko tuddee ci wolof. Tay dama dégg wolof. Daara yi tëj nañ, maanaam donc xale yi ñu ngi ci mbedd bi. Parents yi nag moom ñoo ci war a bàyyi xel, waaye xale moom foo la xam. Waaw, xale espace la xam, xale foo la xam. Bu amee occasion bi nag da ciy profiter à fond et à juste titre. Après maintenant parents yi ñooy xool nu ñu koy doxalee rek, ñu kii noonu ba ci kanam ñu gën cee xuus.
Incha Allah. Oustaz Taxa Diop.
Waaw, soxna Penda.
Diop, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw kay.
Di la bàyyi yow tamit nga nuyoon teg.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Summa salaatu wa salaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu nit ñu jaar fi sunu jigéen ñi jaar, te mooy nuyu askanu Sénégal, waaye nuyu àdduna bi, rawatina ñi nga xam ne ñooy bégee sunu Label TV. Ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla bokk nu bégal ñun ñëpp ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal kilifa diine yi, Yàlla dolli leen wér. Nekkoon ca seen baay yaak seen maam ya dottee ko ci seen kaw. Ñaanal bu baax nag waajur yi ñu bokk njaboote, yal na Yàlla dëgëral ñu leen.
Amiin, amiin.
Te bàyyil ñu leen fi nu yàgg fi lool. Ñaanalit sunu directeur Hadj Makhtar Sylla, Yàlla taxawul ñu ko ba mboolem ay projet am Yàlla mottali ko. Ak personnel bi ne ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi yëpp. Nuyu nag tabarfakallaa ñi nga xam ni dañuy ànd ak ñun ci sunu waxtaan ak askan wi, nga xam ni émission bi dañ koy xaar aljuma june, waaye it di ko toppaat ci réseaux sociaux bi. Kenn amul seen payoor, ndax ku la safoo rek, tabarfakallaa, amoo payooram. Yal na Yàlla fayal ñu leen ci safoo gi. Penda, ñu nuyu la, dalal la yow it comme ni nga ñu dalalee, waaye nuyu soxna Uray, dalal ko comme ni ñu dalalee, waaye nuyu soxna Fatou, dalal ko comme ni ñu dalalee. Waaye ñu dugg ci waxtaan wu am solo woo xam ne tey moom la ñu war a ànd. Te loolu moom foog naa kenn ku nekk, lii mooy waxtaan woo xam baay ak doom ku ne am nga ci wàll, waaye it yaay ak doom ku ne am nga ci wàll. Waxtaan wi ñëpp ko am wàll, mooy askan wi yëpp ci am wàll.
Ñëpp ci am wàll.
Waaw, kenn ku ne am nga loo ci moom. Du ñàkk mën na mu ci duggee, ku ne li nga ci moom nga bàyyi ko xel rek te téye ko, dana tax ni ñu bëggee sunu askan doxe mu doxe noonu. Penda, ñu ngi ci vacances, ñu xool ak askan wi nan lañ koy doxalee.
Incha Allah. Jërëjëf oustaz. Di fàttali seen chaîne sunu Label TV, léegi mën ngeen ko jàpp ci TNT chaîne numéro 27.
Ci zone claire bi, maanaam léegi jaratul ngeen di am abonnement wala décodeur pour mën ñoo seetaan. Ñuy rafetlu initiative boobu. Incha Allah di ñëwateeg yéen ci yeneen i programme ak yeneen surprise, incha Allah. Balaa ñoo ñëw ci thème bi, ñu def benn tour actualité très rapidement, ndax xam nañ ni dimanche la bésum élection yi législative yi. La Fatou, ma interpellé la balaa ñoo jëm si encore une fois ci élection yi. Actualité la, mais du ñàkk tey la kii bi, meeting yeeg yëpp, campagne bi di arrêté wu. Donc dimanche rek xanaa ñu gën a sonj population yi, askan wi, ñu dem voter ci jàmm ak salaam ak xel bu dal.
Surtout Penda, donc fi nga jeexalee lu am solo la, mooy que ni ñu dem voter ci jàmm ak salaam. Donc je pense que loolu moo war a nekk yitte, que ce soit opposition, que ce soit aussi donc ñi nga xam te ne ñoo nekk ci nguur bi, et que aussi population bi war nañ mature, ñu jóge ci peuple immature dem ci peuple mature, comme ni ko waxee, war a am seen fulla ak seen fayda, xam ne aussi dara jaru ko fi. Waxatuma la nag ngay asaaloo sa bakken. Loolu je pense que nit ñi ils sont conscients de ça. Et je pense que élection yi tamit, campagne bi neex na. Lépp ñu ngi ko fiy dégg. Transhumance yaa ngi ci biir campagne bi. Ci biir campagne bi gis nañ fi ñu jógee donc seen parti dem beneen parti, ñu jógee opposition dem APR wala Benno, ñu jóge aussi ci nguur gi mooy APR wala Benno dem au niveau de Yewwi Askan Wi. Donc mun nañ nekk ci élection yi liñ ci gën a seet mooy que ni transhumance bi daal moo nekk ci top bi. Voilà. Et je pense aussi beneen pàcc bi ñu mën a jël mooy que ni dimanche bu soobee Yàlla, après la fermeture des bureaux, je pense que électeurs yi ñooy décider kan moo leen di toogal donc au niveau de l'Assemblée nationale ak kan moo leen fa dul toogal. L'essentiel est que dañ dem rek ak suñuy xel. Voilà, en attendant. Mais campagne gi moom neex na moom.
Neex na ba pare.
Waaw, neex na ba pare.
La Ourey, ba di nga voté dimanche?
Incha Allahu rabbi, fas naa ko yéene bu soobee Yàlla. Lu ñu mën a tënk rek dinañ ko mën a bàyyi dem voté ci jàmm, ndax loolu lay xam nga rek kenn ku nekk nga wane fi nga féete. Aussi tamit nga xool li nga xamante ne mooy doxal réew mi rek nga féete foofu, parce que nag politiciens yi moom da ngay waaru. Ñun dañ leen xaw a ragalee xel, mais yal nañu Yàlla defal jàmm, tànnal ñu ñi nga xamante ne ñoo gën ci askanu Sénégal, parce que ndaw mi loolu la ñu soxla, ku leen jiite ku mature, ñun loolu la ñu soxla. Donc nag yal nañu Yàlla dimbali, tànnal ñu moom ci boppam, ndax lu mu tànn moo gën lu mu tànn. Ñu am li nga xamante ne moom lañ bëgg ci élection yi. Jàmm ak salaam aussi tamit rek lañ ciy ñaan, yàlla nañu ko Yàlla defal. Ma bàyyi la nga yaatal.
En tout cas am na ñu ne ñoom bu dee dañuy xuus sax dinañ xuus. Ñii ne bu jaree ñuy fay tamit dinañ fay, waaye dinañ dem voté ji.
Waaw, da ko
parce que période nawet lañ nekk nag, et puis am na ñoo xamante ne ba léegi seen taataa ndox yi demagul. Et aussi am na bureau de vote yoo xamante ne dañuy obligé changer leen endroit parce que foofu dafa fay, dafa fees. Mais gars yi moom nee nañ moom voté rek.
Voté rek, incha Allah.
Voilà.
Oustaz, ñu ngi naan jeunes yi ñoom moom élection yi. Ñoom ñoo war a relever tey ji le défi. Ban xalaat nga ci am très rapidement?
Waaw, xanaa jaar fi ñëpp jaar rek te mooy woote jàmm.
Woote jàmm.
Loolu moom wax naa ko barki démb ci waxtaan wi ci suba. Ma ne xam nga jàmm moom nañ ko jàppee oto ndox. Comme ni ngeen gisee gars yi léeg-léeg ñu gaari ci benn koñ parce que dañoo soxla ndox foofu. Yàlla it ay oto ndoxam la yor ca aracham ga mu tudd jàmm. Ku ko soxlawul du ñëw mukk di la ko roose. Maam yéen a koy soxla pour mu yebal gars yi ñu àndi ko. Dañ ko déggee noonu. Bu Sénégal wootee jàmm, sunu borom ñëw participer, ñun ñëpp ñu am jàmm. Amee buñ ko soxlawul it, oto ndox yi foofu la koy téye ca aras, dañu ko yónnee mukk. Kon kenn ku ne jàppale dama ko soxla. Faaw kenn ku ne gëm ne dama soxla jàmm. Opposition gëm loolu, pouvoir gëm loolu pour jàmmam.
Incha Allah.
Mais bu ko kenn gëmul rek wala ñu bokk ñun ñëpp gëmuñu ko, duñ ko gis mukk. Parce que Yàlla neen sama oto ndox yi jàmm yii ñu ko soxla laa koy yóbbul. Kon nag ñun ñëpp nañu woote jàmm. Élection ni ma ko waxee woon, vote la, ku ne da ngay dem vooteel ki nga bëgg. Man sax mën naa balaa ñu fi jóg naa wax ki may wooteel, waaye dama ne ku ne da ngay dem woote. Non, ba ci amul droit.
Droit, ku ne am nga droit.
Maanaam
média la ñu amuñu droit.
Dama ñëpp toog seetaan rek, mën naam dinaa ko léegi balaa may daane. Ma ne ku ci nekk am nga droit wooteel ku la neex, que nga soit. Waaw kay. Maanaam mais terewul nag coow mën naa bañ a am. Dara mën naa bañ a am.
Dëgg la.
Maanaam Ni ko Fatou waxee léegi, kuy xuus xuusal, kenn terewul xuus.
Kuy fay fay.
Kuy fay fayal, kenn terewul fay. Ku mën a woote ji woote ji. Ñoom daal kenn ku nekk li may wax defe ko na nga ko gëmee te mooy jox ko nga bëgg. Waaye nag Fatou, bu kenn foog ni ki ma jox fara force ma war a toog.
C'est ça.
Non, defal ndànk nag. Après yooyu yëpp nag sama borom mooy tànn.
Dëgg la.
Loolu nañ ko bàyyi xel de, ku ne booy voté ji bàyyi waale loolu xel sa bopp. D'accord, su ma sañoon diway toog, man moom laa voteel, mais nag su guddi jotee ba Yàlla joxe résultat yi, gars yi joxe wuñ ko de, Yàllaa koy joxe. Faaw loolu ñu gëmaale ko. Yàlla mooy tànn ka ko neex ne diwa fi ëppalay député, kii mun ci dara. Su ko tànnee nag damay ñaan Nañu dal te nangu.
ñu nangu.
Kenn ku ne delluwaat ci sam xëy, ñu liggéeyiwaat te ñaan Yàlla def jàmm. Te ka Yàlla defit mu génn, yal na nu jig, yal na ñu jig ca fañ ñu toogal. Man daal loolu laa ci am lu ma ci doon dolliwaat pour de ko wax jeunesse bi, ñoom ñëpp ñu bàyyee ko xel noonu, donte nee nañ leen yéen a wala jël relève bi, waaye nañ ko bàyyi xel.
Nañ ko jël sax.
Incha Allah.
Relève bi incha Allah jeunes yi ñoo ko poñe, dañ koy jël.
Est-ce que mature nañu tamit?
Bon, jeunes yi bu ñu mature rek, may tamit ñu mag ñi mature ñu.
Maturité mooy yor de, parce que damay dégg ñu naan ndaw ñi ñooy changer système bi, te ndaw ñi ñu ngi reyante ci politique. Yàlla na Yàlla def ñëpp.
Reyante bi fii lañ ko fekk.
Yàlla nañu Yàlla, mais
Waaw, Fatou nee na xaw ma affaire yi neex na ndax mu ngi gis ñuy jógee fee di dem fee.
Waaw.
Affaire yi Fatou loolu neexul. Fatou loolu kay day wane ni ñun amaguñ ba léegi ñu mat ñuy jógee ci biir.
Ñuy transhumé.
Fatou man kay affaire kay neexul. Waxi dëgg rek. Man sama xel sax daa dal, neexul. Ci biir action bi nii ñu ne fi, ñii di jógee fii di dem fii.
Di dem fee.
Waaw, mais Dama ànd ak Penda dem ba ci biir, xëy na la taxoon ma ànd ak Penda gisatuma ko ci Penda.
Dalalul xel.
Penda mu ngi may woon beneen kanam, te man leer na ma ne li ma Penda di woon man doyatuma. Xëy na la oreille ngi fii à côté, dama naan xaaral ma dem ci la oreille, peut-être moom lu muy wone xaw na méngoo tuuti ak sama gëm-gëm, damay jóge ci Penda dem ci oreille.
Waaw Fatou, ma laaj.
Waaw.
Ñun lan moo tax ñu àndoon daaw ba ren ci benn liggéey ba dara desul lu mooy pour ñu yàq?
Ah, ngeen ne
Non, fii ñu toll yàq la nag.
Waaw.
Fii ñu toll moom newul tollu ñu ci sóor, tollu ñu ci rosi, toll non, ci yàq la ñu toll.
Waaw.
Ñu bokk di togg di togg di togg ba yàq jot.
Ñu ne duñ ko yekk.
Maanaam problème mu bool bu tilim daa jar coow.
Ah kay jar.
Déedéet Fatou, jaru ko, nan ko raxas te yekk.
Waaw léegi Waaw léegi bu dee Bu dee am na koo xam te ne bëggul ñu raxas bool bi nag.
parce que yàq a jot. Période bi période yàq la, bu kenn dem. Non Fatou, xam nga dama ne loo gis Maanaam non, xam nga loo gis waxtaan la.
nga xam ne kooku jubul.
Gis nga man nii ma gisee sunuy kilifa di doxee, man dama jàpp ne bu ko njaboot gi gisee doxe noonu te mooy xëy suba rek maanaam wor worin goo xam ni, parce que Fatou yii may gis nii ay worante la. Ñun ci ay worante la ñuy dund. Suñuy homme de politique dafa mel ni ñoom loolu dafa bokk ci seen dund quoi. Ànd ni ba mu neex la rek ngeen tàqale ko. Maanaam est-ce que ñun yooyu waruñu jéem a ñaan ñoom ñu changer genre stratégie yooyu ñuy dund Te surtout seen
Tàqalikoo bu ñaaw.
Dafa mel ni mooy dox de.
tàqalikoo Tàqalikoo yoo xam ne ay waxante safaan, ŋàññ sa waay, feeñal lu bonam.
Day ñaaw. Tamante.
Est-ce que yooyu c'est normal? Parce que ku nekk am nga safaan, ku ne am nga safaan. Gis nga bu ñu àndee ba fii nañu régler te kenn ku ne xam ni sunu borom mooy organiser mbir yi. Bari na koo seen te gars yi ma wax la de, seen bàyyente bi yëpp du dara, dangaa jàpp ne di way jël rek ku ci ne loolu dong la. Parce que li may wax nee naa ñoom dafa mel ni ñun ñoruñu leen, ku ci ne sa bopp moo la ñor.
Te muy dëgg.
Parce que ñun buñ leen ñoroon, waxuma sax ay tàqalikoo, ñëpp waroon a ànd nekk benn. Mais heure bu ñu yeewoo tàqalikoo.
Kon politique bi du neex nag.
Mais ñoruñu rek.
ñëpp àndee moom du neex.
Non, mais dañ leen a
Bokkuñu stratégie, bokkuñu objectif, bokkuñu façon de faire, bokkuñu gëm-gëm aussi, donc ñëpp.
Li leen yëkkati na sincère.
Non, ba ñu bokkul objectif la ñu yàqu ñun.
Waaw, c'est vrai, parce que bu ñu bokkoon objectif mooy ñëpp rek benn yoon.
Xam nga tey jii nii
Non, ñun booba lañu yàqu.
Ñoom ñëpp peuple bi la.
Waaw.
Mais ban yoon ngay aw, maanaam chemin yi nga xamante ne yoon yi nga xamante ne moom la ñuy jël pour yegg fa ñu jëm moo dul bokk. Bu yow mën nga jël raccourci, man du ma jël raccourci bi, man damay tàllal kenn ki noonu ne man damay jàdd jàddaat doog a yegg fi ma bëgg a jëm.
Waaw, mais Fatou, Mais damay laaj, mais te du ñun ñëpp rek ñoom ñoo bokk fi ñu jëm.
kon mënuñoo bokk yoon. Objectif bi mooy population bi.
Waaw kay.
Waaw.
Man loolu moo ma ci ñor, dama ne est-ce que ñoom population moo leen ñor? Man loolu laa bëgg a laaj ñoom.
Ah waaw, certainement, parce que député yi moom pour population bi.
Kay Léegi nag ñun moom moo tax bii dama jàpp ne sax nag ñun population bi ñun bii mooy suñu élection ñun.
Population bi ñoru leen.
Am ñun bii la.
Loolu la xale yi wax.
Ñun dañoo jàpp dañ koo jàpp nag.
Waaw, loolu laa dama ne ñun dañoo jàpp
Dañoo jàpp ni bii mooy suñu élection.
Waaye gis nga Fatou.
Waaye de dana am.
Bii du ren lay doog am.
Ragal wor de.
Élection bi du ren lay doog am.
Yàggu fi. Ah kay. Dara sa réglé gul.
Dëgg la.
Boobu ba léegi lu fi réglé?
Bii mooy 14eel, dinañ xool incha Allah.
Dara réglé gul laa wax.
Te résultat
Te boobu ba léegi ñu ngi leen di jël di leen fal.
Moo ma jaaxal.
Te muy dëgg.
Di leen puus, ñoo leen di puus ba ñu àgg pour ñu toogal ñu fa yor baatu askan wi. Waaye billaay, waxtaanu askan wi moo ëpp foofu baatu askan wi. Suñu waxtaanu askan wi moo ëpp sax doole ci réew mi baatu askan wi foofu.
Te muy dëgg, dëgg la.
D'accord naa, d'accord nañu.
Loolooy dëgg sax.
Léegi ñu ñëw ci suñu thème tey bi, vacances yi. Donc vacances tey ji Sénégal, kan moo koy jël? D'habitude ci famille di nga gis papa, yaay ñoo xamante ni dès le début d'année, ci rentrée scolaire ba, xëy na dig nañu seeni doom bu vacances jotee ren dinaa la yóbbu vacances fii.
Ci kaw nga am note bu baax.
Ci kaw nga am note bu baax, tegal la condition dès le début de l'année nga jàng am ci jom. Alors ñii dinañ tukki dem, ñii dinañ fi des. Léegi ñi fiy des, très souvent seetlu nañ ni que tey Sénégal dañu doon wax ne activités yi bëriwuñu, xale yi duñu xam toujours fan la ñuy dem foo, fan la ñuy kii daal, fan la ñuy passer vacances yu neex. Chaque jour ñu am ay activités parce que xale ndaw chaque jour day soxla foo def lu bees kii. Léegi ci kaw loolu, su ma fàttalikoo bu njëkk ba bi ñu nekkee xale ñun ñi, da nga daan dem sa kër maam, dem say kër mbokk, sa kër bàjjen, sa kër benn ndijaay, mu delloo la ci à l'ancienne, ni sa waajur yi ni nga leen daan yaree, ni nga daan passer vacances, nga daan profiter période boobu, togg, jàng togg, jàng ménage, jàng liggéeyu kër. Noonu lañu daan façonné bu njëkk ba. Tey jii yëf yi xaw na changé tuuti. Ñi am moyen ñu ngi tukki dem étranger, ñi ko amul peut-être ñu ngi toog fii ci réew mi. Alors ban encadrement tey la waajur yi war a am vis-à-vis de seen doom yi pour que ci vacances yooyu ñu profiter rattraper la ñu jotul la peut-être def ci diggu année scolaire bi?
Penda, dëkk bi daa toj, dégg.
Fi nga commencé grave.
Voilà, dëkk bi daa toj.
Waaw, borom dëkk bi nañ ko bàyyi mu wax ci dëkk bi.
Borom dëkk bi wax na ah.
Borom dëkk bi waxal li dëkk bi ñu dégg.
Borom dëkk bi, fi nga commencé.
Voilà.
Dafa toj.
Dafa toj. Est-ce que tu vois? C'est vrai que avant daan nga dem vacances ji sa kër bàjjan, sa kër maam, sa kër nijaay. Mais bu ñu xoolee bu baax, xool bu baax a baax, kër nijaay, kër maam, kër bàjjan yooyu noonu, xëy na daan nga toog sa wetu maam mu lay léebal.
Dëgg la.
Wala di la raconter histoire yu neex. Mais après des fois aussi à côté bi da nga doon dund safaan, ñu wax ko. Di nga am sa benn kenn ku nekk si biir kër gi, sa cousin la wala sa leneen la, moo lay def naka su dul noonu. Te boo ñëwee da ngay ne pat parce que doo sañ a wax.
Dëgg la.
Du dëgg, mu def la pression, def la trouble psychologique. Des fois sax nga ne damay ñu ne la année ba si topp dellu, nga ne non, du ñu comprendre lu tax. Non, da ngay dem, bëggul dem, wax loolu harcelel nga dem, te pourtant yi la nga fay dund yow rek a ko xam. Mais parents yi bu ñu demee aussi nag ba seetlu facette boobu noonu ci vacances yi, dañuy préférer tey seen doom ñu toog ci biir kër gi, donte ne nag toog ci biir kër gi sax des fois ci biir kër gi lañ leen di defee safaan bi. Est-ce que tu vois? Donc sabablu la rek, mais da nga naan bàyyi ma téye sama doom moo gën mu dem après ñu yàqee ko foofu, parce que xale yu bari yàq nañ leen ci vacances. Est-ce que tu vois? Et puis ñu jàpp aussi, man ci sama gis-gis, ne vacances kër nijaay, kër maam, kër bàjjan, ay jikko nga fay fekk. Da ngay ñëw indaale say jikko ci biir kër gi, fekk def nañ ci yow benn jikko, nga dem ci 3 mois vacances, 3 mois la.
Nga changé.
Voilà, da ngay changer parce que ay yeneen xale nga fay fekkaat aussi. Foo bi dina neex, lépp dina neex, mais jikko yi day changer. Dem vacances yi neex na de, am na côté positif comme am na côté négatif. Te buñ dee xool rek toujours le côté positif, bàyyi le côté négatif, parce que des fois le côté négatif boobu noonu day jural ay loraange yu bëri xale yi nga xamante ne ñoo ngi doon dem vacances. Nañ ko bàyyi xel. Man fi may interpeller vacances yi mooy l'État. Tabax nañu fépp, tabax nañu fépp. Fan la xale yi di fooy ci koñ yi?
Littoral bi am na ay
Non, fan la xale yi di yow sa biir koñ?
Bord de mer bi am na ay balançoire.
Ay balançoire, non, arrête, du ñëppay dem bord de mer. Da ngay dugg tey si koñ, ah, doo fa gis terrain, amul espace, amul dara.
Te léegi tout est cher.
Te tout
Foo leen mënti yóbbu tey pour ñu passer une journée wala def ay activités, di nga génne xaalis.
Ay 100 000 francs boo ko yorul.
Amul dara lu Géej yi aussi, may fàttali ni que léegi toutes les plages sont pratiquement toutes privées.
Da ngay fay.
Donc foo dem da ngay fay.
Waaw, léegi nag et puis après?
Léegi lu des?
Léegi lu des?
Duñu delloo kër maam yi.
Kër maam yi.
Ñu jàng fa ñëwal ci Kër maam yi.
Du fépp fóor.
Lu mu bëgg la.
Moom maama ko yar.
Bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen jàmbur mu wax.
Ñëwal ci valeur yi ñu maam yi doon jàngal ba ñu daan nekk tout tànk di dem vacances.
Maama ñu yar. Maama ñu yar, maama yar.
Lan la ñu maam yi doon jàngal?
Maama yar yaay, maama yar baay, moo tax mu yar ñu. Donc ku sa yaay yar it, sa maama la yar, ndax moo jur yaay.
Comprendre nga, mais comme lu muy wax nii, c'est la première fois moo d'accord ak moom lu muy doon faat société yëpp nag. Wax na lu am solo.
Wax na lu am solo.
Parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi dund ci vacances loo xamante ne ni Comme mag ñi rek dañu démissionné léegi, boo waxee dañu bëgg noflaay, mooy waral ah dafa tayal, dafa bañ li wala bëggul def nii, moo tax bëggul dem.
Duñ ko sañ a wax.
Comprendre nga? Donc yooyu aussi tamit lu ñuy war a bàyyi xel la. Mais man damay ñëw ci valeurs yi nga xamante ne moom la fi moom la ñu daan ndaw ñi daan defee. Supposons tey jii école, dañ naan éducateur bi ngay fekki école, mais da nga bàyyi sa ay parents. Pour parents yi aussi tamit, jot bi ñu war a gën a am ci seen njaboot pour yar, pour def ci ñoom valeurs yi nga xamante ne tey jii liñ naan dañ ko échappé, ñu mën ko téye, ci vacances lañ koy mën a rattraper. Parce que vacances ñun, parce que même avant vacances sax da nga daan jàngi waat ñëw dekkali reer. Yaa ngi dégg ci lan ndaw daan jàngee, mais xale léegi tayal nañu, jàngalatuñu, toggatuñu, fóotatuñu. Parce que fóotkat yi dañoo bëri, bon yi dañoo bëri. Yaa ngi dégg? Donc yooyu yëpp amatul. Te ci moment boobu noonu vacances, à l'âge de 10 ans nga daan fekk na daan na la fekk nga mën rosi, mën ñuluk, mën togg. Bu sa maam daan mooñ, ci nga daan jàng mooñ, ci nga daan jàng araw. Xale yi kenn arawatul, kenn mooñatul, xamuñ sax nu ñuy téyee gën a ko parce que amatul. Yaa ngi dégg? Mais loo gis rek dafa am yoon. Beneen bi ci topp mooy vacances yi ñu leen di yóbbu. Man pour man nañ bu ñu ko mënee éviter moo gën. Mais bu ñu waree dem ànd ak xale yi, nañu jël, supposons comme li ma sama benn nijaay doon wax, nee naa ko na nga seetaan émission bi parce que ñun ci loolu la ñuy wax. Xale yi daf leen di wax nañ dem seeti diw, ñu bañ. Benn kër rek la ñuy faral dem parce que noflaay lañ fay gis. Yaa ngi dégg? Mais xale yi dañoo war a wër, yow nga ànd ak sa doom yóbbu. Bul yóbbu kenn bu vacances, mais kenn ku nekk na dem nuyu ji mbokk yi, nga ànd ak ñoom, présenté leen, ñu xam ne di way diw. Loolu xale yi màgg ci, gimme ci, jàppante, xam ne ñi ay cousin lañu, ñi ay sœur lañu, ñi ay doomu baay lañu. Mais sa njaboot teel sa kër, jàngal leen diine, parce que alxuraan da nga ko war a jàng avant ngay dugg école. Boo duggee école amuloo temps peut-être, mais vacances am nga temps pour jàng alxuraan, parce que nag diine ji am na solo trop, parce que booy julli war ngaa xam lan ngay tari, lan mooy charte julli. Yooyu ñëpp dañ koy jàngal xale ci temps bi nga xamante ne mooy vacances. Jàng métier, jàng sa entouragement familial, naka nga war a comporté woo ak say parents, naka nga war a comporté woo ak say sœur boo nekkee ci biir kër, bu gan ne asalaamaaleykum. Yooyu yëpp ci vacances lañ la ko daan jàngal, nga xam fan ngay teg sa tànk ak yow lan moo la war en tant que ndaw, pour boo màggee yow aussi tam nga mën a encadrer ñi nga xam ne ñoom la la Yàlla dénk. Voilà, foofu laa lay joxee ñu yaatal ba ci kanam.
Non, man duma d'accord ci ne vacances la ñuy jàngale ay gan bu ñëwee.
Non, maanaam ci la ñuy gën a jël temps, du vacances rek lañ koy wax.
Non, éducation Éducation, c'est toute l'année.
Mais dama wax éducation.
Éducation, 12 mois sur 12 la, at bi yëpp da nga war a éduquer sa doom, mu nekk ci biir kër gi, mu dem ci kër maama ak feneen fu mu mënti doon. Du vacances kese. Vacances su xale yi pour fo la. Léegi nag naka la ñuy, non si, vacances c'est pour fo. Vacances c'est pour épanouir, pour xale bi.
Loolu bañu ma ko.
Waaw, xale day fo. Xam nga xale fo la xam, xale espace la xam, xale bëggul ku ko tànc. Ndagam nag da nga leen di tànc aussi pendant 9 mois. Est-ce que tu vois? Parce que bu dee bu ñuy wax vacances tamit, dëgg la, mag yi ci la ñu bokk, dinañ vacances parce que des fois ñu jël congé ci période vacances xale yi pour mën a toog ak ñoom, mën a passer ak ñoom au moins benn un mois, même bu dee Sénégal la fii wala à l'étranger. Mais xale da nga koy tànc pendant 9 mois, nga ko jàngal, nga ne ko boo ma indilee tant de moyenne, loo bëgg?
Dinaa la yóbbu.
Mu ne la lii, dinaa la yóbbu vacances, wala dinaa la jëndal lii, wala dinaa la jëndal lii. Ñi di def examen, nga ne leen boo réussir dinaa la defaral lii, dinaa la defaral lee. Est-ce que tu vois? Donc xale bi day soxla mu féex. 9 mois yoo xam te ne da ko toog, bu ñëwee ci kër gi nga ne kay jël, bu demee école ba prof bi ne ko kay yi la jàngal, note yaa ngi fi, muy stressé. Est-ce que tu comprends? Donc 3 mois yi nga xam ne dañ leen koy may, 3 mois yooyu c'est pour que xale bi happy, c'est pour que xale bi nekkaat comme nu ma ko mën a waxee, préparer waat année scolaire bi di ñëw. Est-ce que tu vois? Donc loolu, l'enfant a besoin d'espace. Ci espace boobu noonu nag mën na nekk fu ne.
Léegi.
Est-ce que tu vois? Mais quant à par rapport à l'éducation, du 3 mois vacances la ñuy éduquer xale. Xale dañ koy éduquer bu juddoo. Man comme ni ma tàmm di leen di wax, xale ci biir bi lañ koy éduquer. Xale bi boo ko ëmbee ci nga koy commencer éducation moom ba muy ñëw ba ci liir yi. Wax naa ko fi benn plateau, bébé yi dañuy nappe. Boo nangoo mu napp la ci bi mu nekkee bébé boobu mooy continuer. Xale c'est vraiment ci bébé. Donc éducation bi, c'est tout le cursus de l'enfant.
D'accord.
Bu vacances jotee, bàyyi leen xale yi ñu happy.
D'accord.
Man bëggoon naa xam bëggoon naa xam lan mooy vacances.
mën nañ leen bàyyi ñu happy, mais
Vacances ci wolof.
Vacances.
Mooy bër.
Bër.
Kay dama bëggoon ngeen wax ko.
Mooy bër.
Mooy dañoo bër.
Waaw.
Penda. Fatou.
Maanaam da ngeen a jël affaire bi def ko benn affaire boo xam ni da ngeen a concentré ci ñenn rek, fàtte ñeneen. Non, bu ñu fàtte ñeneen.
Comme ñen?
Ñeneen ñi ñooy, oustaz?
Non, maanaam xam nga baatu bër. Ñëppay bër.
Ñëpp ñëpp.
Dëgg la.
Kañ.
Non, bu ñu waxee bër, bul nekkee jàngale ko rek. Non, liggéeykat yi sax dañuy bër. Loolu mooy vacances, mooy noppalu. Noflaay la tudd. Moom la ñuy wax, maanaam nit dafa nekkoon ci benn affaire ba ci yàgg mu ne mu noppalu. Mais Fatou, d'accord ma ci noppalu ñu ne mooy da ngay xàppi. Non non, d'accord ma. Non, noppalu ak xàppi bokkuñu.
Ah.
Fatou, nit sax mën na nekk ci année scolaire di jàng te xàppi.
Noppalu ci yoonu école.
Te xàppi.
Waaw. Non, man waxuma D'accord ma.
Te jamono ji xale yaa ngi koy def.
Non, man xam nga lan laa d'accord, noppalu lañ wax. Xale yi dañuy noppalu. C'est comme dañoo jël vacances di noppalu, maanaam noppalu boobu la ñuy lijjanti ñun. Nan la ñuy organiser xale yi ba noppalu bi duñ ci yàquwaale?
Waaw kay.
Am ci loolu lañu war a ne, maanaam ci noflaay gi ñu ne mbaa duñ ci yàqoo, parce que nañ waxante dëgg de, Sénégal gii ci noflaay wii ñu nekk Ci la ñu yàqee suñu jeunesse bii tey ba li ngeen gis ci àdduna bi am.
yàqoo.
Muy tey jii.
Tey li ngeen seen yépp ci suñu réew mi, ci vacances lañ ko créé, di organiser ay mbir yoo xam ci vacances la am. Ñuy jël suñuy doom di leen ko dig.
Yóbbu ay colonie yeeg.
Di leen ko dig. Da ngay dégg ku naan sa doom boo gaj boo amee nangam ma yóbbu la nangam.
Waaw.
Ah.
Ba tax Waaw, d'accord Fatou.
Daa liggéey. Waaw.
Waa léegi soo amee nangam ma yóbbu la nangam, fi nga koy yóbbu mbaa bàyyi nga ko xel?
Lu am solo.
Mbaa après du la jural yow la nga soxla woon ca moom yépp nga ñàkk.
Waaw, te xale boobu moment boobu moo
Fatou, li ma lay wax dëgg la de.
Comme lan, yóbbu extérieur?
Déedéet, waxuma extérieur.
Te xale
Ah, d'accord.
Fatou, dama ne la lii may wax fii laa wax, dama ne fii lañ ko organiser. Sénégal.
Am na ñu ñuy yóbbu, am na ñu ñuy yóbbu extérieur.
Sénégal gi lañuy organiser affaire yi.
Waaw. D'accord, colonie de vacances yi.
Non, waxuma colonie de vacances de. Fatou, li may wax fii la am.
Comme lan?
Fatou. Bàyyi ma bu ma dugal.
Ci biir kër yeeg yooyu.
Te jamono
Maanaam dama ne fii laa am ci réew mi.
Ci biir kër yeeg yooyu.
Sénégal gii li may nettali fii la ne.
Waaw.
Dañ koy organiser ci vacances yi.
Du extérieur. Waaw.
Di woo xale yi di leen ci
Tey xale yu bari moom la ñu bëgg. Wan nañ leen ko ba affiché ñu ko ba ñu jàpp ne loolu dëgg la.
Muy lan?
Waaye gis ngeen li mu jur ci réew mi.
Waaw.
Xale yi gën a yéeme ci àdduna tey.
Dégg naa bu baax
Dégg naa la.
Xale yi gën a yàqu ci réew mi foofu lañ bàyyi ko.
Fan la? Lan la?
Dëgg la, mais ni boo
Fatou, bu ko topp moom.
Gis nga, dama bëgg ñu def ndànk.
Te fi xale bi toll, oustaz, fi xale bi toll.
Dama bëgg ñu def ndànk. Gis nga, bu vacances jotee, nañu bàyyi xel suñu njaboot gi fi ñu leen di yóbbu. Non, bu ñu bëgg lu leen neex rek, ay damal kaa digoon. Non, nañ bàyyi dige bi. Fatou, loolu laa bëgg njëkk a wax waajur yi. Xale daa war a jàng te duñ ko digagum sax nag. Mais jàng farata la. Pourquoi ñu lay dig ni soo daa ñëwee rek dama lay dàngam?
Dañ lay motiver.
Waaw, d'accord Fatou.
Dañ lay yokk jom.
Waaw, d'accord Fatou, mais dama ne mais dama ne mais dama ne Fatou, nit war na yar njabootam ba njabootam du xaar dig.
ko motiver ci beneen
War na yar njabootam laa wax, ba njabootam du xaar lu mu koy dig.
Dëgg la.
Day def rek li ko war. Moom nag, moom borom mbaax la, xam na li ma war ci sama njaboot. Heure bu defee lu excellent, ma ngoon ko lu excellent. Maanaam loolu moo jaadu. Mais ba ci waajur, dama leen koy ñaan, nanu bàyyi digg bi. Doom sës ci miir buñ ko nangu.
La.
Fatou, nit du nangu doom di ko sës ci miir. Yaa na waajur di maytu loolu. Nanu wàññi dige bi. Su nu nekkee ci année scolaire bi, nañ leen soññ ñu jàng. Nañ leen wax ni ku góorgóorlu di nga xam ne man ku góorgóorlu bëgg naa la, dinaa la defal lu ne. Parce que yooyu sax baax Waaw kay, waaye Fatou di wax man bëgguma waajur di ko def loolu, du yar njaboot.
Ku def lu rëy am lu rëy.
Njaboot bul ko dig mukk nangam, soo amee nangam ma defal la nangam.
Non, mën nga Mën na ko am sax te du fekk yow nga am loolu.
Non, boo ko wax. Merci beaucoup, parce que nit dafa doy waar.
Ah non, xanaa kay booy Booy dig nit dafa
Waaw, d'accord, mais dama ne Mais dama ne Fatou, Fatou, xam nga doom
koy encouragé. après amoo ko.
Ku diggee dara kat.
Fatou, xam nga doom dafa garaaw.
Dëgg la.
Doom, Fatou, jàpp na ne baayam moo mën lépp ci àdduna.
Dëgg la.
Doom jàpp na ne baayam dara tëwu ko ci àdduna. Te dama koy ñaan way jur yi nanu gën a bàyyi xel loolu. Xoola, bu ñu jël mukk mukk seen njaboot gi di leen dig loo xamante ni Wóorul.
Mënuñu ko.
Kon maa ngi leen koy bàyyiloo xel, nañu dellu si waat di waxtaan ak njaboot gi rek ñu jàng. Bu ñu jàngee, bu ñu yegsee ba vacances, maanaam nañu naxtaan ak ñoom fu ñu leen mën a yóbbu. Mais nag ci ni ma ko waxee sànq, nañu xool bu ñu yóbbu suñu vacances yi. Loolu bëgg naa ko de. Sénégal tey yàqu gi fi am, jeunesse yi yàqu yëpp, Faatu, ay xale yu amoon niveau lañ.
Dëgg la.
Billaay wallaay, xale yu amoon niveau ay ñàng ñu ngi ci leneen te ci vacances lañ ko ñàkkee.
Dëgg la.
Moo tax ma bëgg bu vacances jotee ku ne defal taxaw seetlu: mbaa sama doom li ma koy won mbaa du tax mu ñàkk li mu gisoon.
Mbaa duma ko woon loo tax lu tax mu ñàkk ñàng, parce que Fatou ne lu kiti ñàng dem ci li nga ko war tax loolu it na ci waajur di gën a veillé. Dañ leen di woon loo xam ne bu ñu leen waxee dellu si leen ci ñàng, ñu dellu si ci. Man daal loolu bëgg naa ñun ñëpp ñu gën cee yaraat njaboot gi ci biir vacance bi en attendant fenn may
Léegi man ma bëgg leen laaj, jamono ju ñu toll 2022 tey jii, la plupart parents yi ñu ngi liggéey, daanaka sax peut-être ñun du ñu mën a am vacances en même temps que suñuy doom. Ndax tamit xale bi di nga ko bàyyi mu jàng année scolaire bi yëpp na aussi ci noonu looloo fi am. À défaut de ça, boo ko yóbbuwul mu dem vacances, nga xoolal ko activité yu mu defal ci biir kër gi lay des. Mais kan lay desal ci biir kër gi? Noonu bala fay desal, parce que yow yaa ngi continuer di liggéey, amoo vacances peut-être.
Étranger sax mën na ñàkk. Fii Sénégal am nañ ay yu rafet yu baax yoo xam te ne mën nga fa yóbbu sa doom.
Y a beaucoup de sites Ku muy àndal?
Ku muy àndal. Colonie de vacances yaa ngi fi. Y a les colonies de vacances. Y a les patronages. Patronage yi du ñu fanaan. Est-ce que tu comprends? Y a plein de choses, plein d'activités yoo xam te ne tey jii xale yi mën nañ ko def. Collectivité éducative yi ñu ngi koy organiser, xale yi mën nañ si bokk, donte ne du def 3 mois, au maximum ay 21 jours lay def, mais y en a plusieurs, donc mën nga ko si inscrire. Wala bu dee ay xale yoo xam te ne yu ndaw a ndaw lañ, parce que tranche d'âge yi bokkuñu.
Bokkuñu.
Am na xale yu ndaw yi, am na ñi ci topp, am na ñeneen ñi, est-ce que tu vois? Donc c'est selon l'âge, parce que bu dee xale yu ndaw a ndaw yi, ñooñu mën nga leen jëndal ay jouets, ñu toog ci biir kër gi, dañuy xappi, est-ce que tu vois? Donte ne oustaz nee na xappi.
Non, Fatou.
Dañuy xappi. Xam nga xappi moo anglais la rek. Xappi mooy ça veut dire être content.
D'accord, mais Waaw, mais man Fatou, mais man Mais man vacances dama lu ñu caaxaan la de.
donc il faut xale yi kontaan. xale yi kontaan.
Mais lu ñuy caaxaan lañ ko jàppee, oustaz. Non, caaxaan la nag.
Sénégal li ñu jàppee vacances du loolu de.
Non, c'est que vacances Xam nga nag Am na ñoo xamante ne tey jii, comme par exemple parents doom yi nga xamante ne, comme on les appelle les fils à papa, yor seen xaalis di def lu leen neex.
fii nii ñu toll nii. vacances caaxaan lañ ko def.
Comme terme bi xale yi di utiliser léegi, di blow. Est-ce que tu vois? Ci biir dëkk bi, oto nga sàcc dawal. Et tu vois, def accident, indi njombe. Ça, on en voit pendant les vacances, c'est vrai. Et tu vois, wala ngeen dem louer seen benn appartement, gis nañ ko fi, wala ngeen dem organiser seen benn piscine party. Est-ce que tu comprends? Loolu en général, c'est les fils à papa qui le font pour wane lan ne dañoo am xaalis. Ok, c'est les vacances en truc, mais c'est pas tout le monde, parce que du ñëpp a nekk des fils à papa et des filles à maman, si on peut le dire comme ça. Et tu vois, mais vacances moom pour que xale bi kontaan la, xale bi free, xale bi wàccee stress su 9 mois yi nga xamante ne école bi yenn na ko, parce que école stress la, da ngay jàng mat.
Stress la de.
Français surtout, ñun suñu éducation fii.
Bourrage de
Bourrage de crâne la ñuy def, parce que am na lu bëri loo xamante ne jàngal nañ la ko ba ngay jàng pend si la. Tey jii nii liggéey nga pendant des années, mosuloo toog ba utiliser benn phrase lañ la sa jàngal. Est-ce que tu vois? Donc on nous bourre le crâne pour des choses yoo xamante ne c'est inutile. Boobu beneen pàcc la, xam naa dinañ ci ñëwaat encore ci waxtaanu askan wi pour changer le système éducatif. Mais c'est-à-dire tey jii nii, il faut qu'on revienne aussi, comme li ma wax rek, moi j'interpelle toujours l'État. Si, parce que état, ah kay, non, du ma ko bàyyi, parce que ñoom tamit ñooñu dañ ñooñu njabootee. Est-ce que tu vois? C'est l'État, nous sommes dans l'État, c'est le système, donc il faut qu'il change. Li nga xamante ne activités yi, il faut ñu koy ñuy def des activités yoo xamante ne c'est dédié À voilà, à la jeunesse.
Gratuit.
Est-ce que tu vois? Ne leen lii am na, lii am na, lii am na, lii am na. Est-ce que tu vois? Que les enfants ay s'inscrire, que seeni parents inscrire leen, parce que des fois aussi da ngay gis parent boo xam ne day sëgg wut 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 wut.
Doo am foo leen yóbbu, doo gis foo leen yóbbu.
Lu muy Obligé def bàyyi xale bi ci biir kër gi, wala mu dem yóbbu gàddu yóbbu ci beneen kër, te c'est pas la solution.
Bàyyi ci kër Ak jànk ba. C'est ça. C'est pas la solution.
Il faut que l'État aussi def ay activités yoo xamante ne c'est pour la jeunesse et pour toutes les tranches d'âge.
Ñëpp tamit mën cee jot.
Colonie de vacances yi léegi, c'est pas à la portée de tout le monde, oustaz. Da ngay gis colonie de vacances boo xamante ne dañ lay laajte 500 000 pour 21 jours, du ñëpp ko am.
Dafa cher.
Bu dee à l'étranger war nga war a jël avion, ñu ngi ci 800 000, du ñëpp ko am.
C'est ça.
Ñi nga xam ne mënuñu loolu, nañ leen wutal ay activités fii. Gis nga activité comme ni nga ko waxee, dama naan xappi rek pour kontaan, mais mën nga jël benn groupe d'enfants yóbbu leen foo xamante ne dañ fay def agriculture.
Merci beaucoup.
Pourquoi pas?
Jàngal leen béy.
Jàngal ko, jàngal leen ne leen ne tomate bii nii, même sa kër mën nga ko fa jëmbat, boo ko defaree nii ak nii.
Kay.
Da koy mën, da koy jàng.
Maa ngi bëgg a d'accord ak yow, maa ngi bëgg a nangu nag, maa ngi bëgg a nangu nag.
Non, il y a plusieurs manières.
Am na centre yu mel noonu, oustaz, mais toujours est-il que activité yooyu day da ngay fay, da ngay fay.
yi ñu nekk Xam nga tamit bëggoon naa wax léegi tamit benn mbir bi Fatou di expliquer. Man ko Fatou léegi tamit, xam nga tamit faaw it ñuy bàyyi xel ni sànq li Uray wax, xam nga ñun dafa bokk tamit ci suñu Mooy ñu nit Diine dafa bokk ci sunuy bagage.
Foog nga ñëwaat ci li nga wax.
Si.
Daara bi loolu, oustaz, foog nga développé ko.
Année scolaire bi, ñun duñ jàng ci diine ji dara parce que duñu am temps.
Kañ?
Daf ñuy tëj.
Mercredi, samedi.
Parce que amuñu temps. Non, loolu bu njëkk la woon fa
penn. Man dama koy appliquer samay doom ba léegi.
Loolu bu njëkk la woon.
Mercredi, samedi.
Léegi Sénégal loolu amatu fi.
Mercredi, samedi par force.
D'accord, mais dama ne amatul Sénégal. Comme na mu amee woon. Maam, comme na mu amee woon. Loolu léegi artu nañ ko. Maam, dafa mel ni ñoom dañ koo éliminer. Parce que ñu nit ci daara lañ ne. Yor ay daara. Maanaam xam nañ bu baax bu njëkk.
Vacances yi rek ngeen di gis xale yi. Ak léegi.
Ak léegi ni ñu def.
Léegi amatul. Yow en personne war nga xam loolu parce que
Léegi su vacances amul, daara ja mën na am doo fa gis kenn.
Waaw.
Comprendre nga?
C'est vrai.
Loolu ñu yor daara yi ci dëkk bi xam nañ li ma wax. Vacances la ñuy gis nit ñu ñëw jàng si.
C'est vrai.
Voilà, léegi tamit penn loolu it, est-ce que duñ ci bàyyi waale?
Léegi ci diggu année scolaire, waajur yi dañuy woo ustaas yi ñu ñëw jàngal seen doom yi ci biir kër gi.
Am na.
Ah, boobu mi ngi am ba tey ba.
Moom ñu ngi jàngale, moom ñu ngi jàng ci seen kër
Am na ay école Commencé nañu.
Mais daara yi daal. Mais daara bi nan la ñu mënee dem digg année scolaire? Mënul.
Arabe bi ci biir.
Maanaam loolu laa bëgg a wax na moo tax man la, est-ce que duñu profité waale ñoom parents yi? Même bu dee oustaz bi ñëw sa kër, même du profité tamit ci année scolaire bi. Maanaam tamit nag sa doom it nga cadré ko ci diine.
Bu baax.
Waaw.
Moo gën.
Est-ce que jaaduwul tamit?
Moo gën.
Parce que ñu ngi koy cadré ci leneen.
Ma nga gën.
Bul fàtte nag année scolaire bi ci leneen lañ koy cadré, kenn cadré ko ci diine nag. Dañu waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Non, nañu waxante dëgg.
Jàngale
Ci leneen lañ koy cadré. Mais ñu nit dañoo am diine. Réew mi am na tuuti diine tamit nag. Am na ñoom tamit diine tamit dañ koo bàyyi wala xel.
Ndax waajuru léegi aussi 2.0 yi
Est-ce que ñuy gën di bàyyi xel ni su année scolaire ñëwee, est-ce que waruñu encadrer njaboot gi ci wàllu comme sànq li Oray wax ci su côté diine ji, ngeen leen di gën a bàyyiloo xel
dama war a yóbbu
Ñu ragal.
seen jaamu Yàlla, seeni affaire yooyu tamit daf ci bokk, parce que bu ñu demee fee duñ leen ko fa jàngal.
C'est vrai.
Duñu am temps it pour jàng ko bu ñëwee ci kër gi, parce que année scolaire day xat. Dañu xam dëgg ni nga ko waxee, dañ leen a jox ay matières yoo xam ne mënuñu ko sax matal. Kooku mënoo koo boole leneen naan ko ay jàngal lax dara yu mënu ko cee boole kan nañu xam dëgg.
Xam nga yooyu ñuy jàng noonu.
Kon je préfère, damay laaj, est-ce que woy jur yi tamit loolu duñ ko gën a bàyyi xel?
Tu sais, Oustaz, y a un point aussi ma bëggoon ko soulever tuuti. Bu njëkk ba xëy na waajur yi dinañ gëmm yónnee seen doom yi ci daara yi sans souci, sans stress, parce que xam nañ ni bàyyil nañ ko oustaz boo xamante ni dina ko jàngal, dina ko teg ci yoon. Mais gis nga 2022 bi, yaay 2.0 yi ñu ci bëri dañuy ragal. Man j'ai des mamans aujourd'hui, soo leen laajee lu tax à l'heure actuelle sama doom mi ngi daara, vacances jot na, yóbbu naa ko daara. Mais dafa am ñoo xamante ni su ma leen ci doon soññ pour ne leen lu tax doo leen yóbbu seen doom yi, surtout góor yi, daara, dañ ma naan non, c'est pas sûr carrément.
Waaw, d'accord.
Te pourtant diine bi ci la bokk, ci éducation bi la bokk.
D'accord, Fatou, c'est pas sûr.
C'est pas sûr.
Waaw, d'accord, ki ko gëm parce que dafa am lu mu.
Non. Pas ci kaw oustaz bi de, ñoom ci seen bopp xam naa ñoo yërëm seen doom yi.
Waaw, mais xam nga nag.
Peut-être ci condition yi ñuy xalaatee kii daal, et ça je dis c'est le yaay 2.0 peut-être.
Non, Maanaam
Du ma globaliser nag, du ñëpp, mais
xam nga nag waajur moom su bëggee dimbali doomam, maanaam yërmande gu bëri dimbaliwul njaboot.
Dimbaliwul njaboot.
Gis nga, nañ waxante dëgg, ñoom ñoo ñëpp naan noo wóoluma yarewuñ ko noonu. Ku ko wax rek dawalal sa xel xalaat ndax yow noonu lañ la yaree. Non, ñun ñoo am ñeewanti nii rek ci suñu njaboot bi.
Dëgg la.
Mais ñun ñii ñëpp ku ci ne defoon nga ni dañ laa bañoon.
Dëgg la.
Nañ wax dëgg rek.
Dëgg la.
Ku fi màgg rek nekk ku baax, da ngaa jàppoon dañ laa bañoon bi nga nekkee booy.
C'est vrai.
Dëgg la.
Daan nga dem ba wax ni sa papa mbaa sa yaay man est-ce que bañu ma woon?
Est-ce que ñoo ma jur sax?
Est-ce que moo ma jur? Daan nga dem ba xalaat loolu. Mais fekk dafa bëggoon nga mel nii tey.
Est-ce que moo ma
Dëgg la.
Waaye dama bëgg ñu nit noonu ñu def, est-ce que ñu nit waruñoo def noonu suñu njaboot gi?
Moo li gën a noppale de, yaakaar naa.
Parce que it nag nit fuñ la jaarale lu bon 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 bon, boo ko fa jaaralewul 100 %, xanaa nga def 30 % boobu.
Wala 50 % xaaf xaaf.
Ah, xanaa bu bokk wax dëgg Yàlla.
Delloo ascenseur bi. Delloo ascenseur.
Waaw kay, maanaam ñun dañoo yóbbu woon ca daara ya. Vacances da daan jot, ñun la demal jàngi arab ndax nga xam tuuti ci sa diine dara. Ñi fi am asum néew diine, maire yi toog di seetaan xam nañ li may wax. Loolu leen dimbali. Waaw, ñoom nag bu nu bàyyee seen doom yii, vacances jot ñu defe ni mooy dem géej la, Dem terrain football, wàññeeku ñëw, ñu defee loolu rek la.
Daa ngi football.
Kañ la ñuy am ñoom seen diine ñoom it?
Am na xale yoo xam ne
Ay Sadio Mané.
Ay Sadio Mané la ñu bëgg.
Non, mën ngaa am Sadio Mané, mais amaale diine Mané.
Waaw, diine Mané am na Loolu oustaz.
ci boole ñaar yëpp tamit. Moodu, wax naa dëgg nag Moodu, mën nga wut sa Sadio Mané Moussa, mais wutaale diine Mané ci wet gi.
Sadio Mané dafa am diine.
Da cee bokk de.
Sadio Mané dafa am
Waaw, am na diine, ma ngi noonu, mais damay bañ yow sa bopp ñàkk diine.
Oustaz, am na Oustaz, joueur yooyu ñu bëgg doon tey jii, am na joueur yoo xamante ne nii
Ma ci dimbali. Parce que ni ñu leen yaree mooy niñ la yaree yow. Bul fekk ñoom ay mag lañ, ñun ñu yaree lañ leen yaree. Am nañ diine.
Am nañ diine.
Parce que dañ doon jàngi daara ja.
Am na ci joueur yoo xamante ne dañuy wor di football.
Mooy am nañ diine, da nga naan am nañ diine, waxal loolu.
Dañoo am diine.
Waaw kay, loolu laa bëgg ñu wax ko parce que ay mag lañ.
Boulot bi ngay dégg ni donte am nañu xaalis, mais amuñu temps boulot parce que nañ leen yare la.
Waaye am nañu diine, dañoo am sax diine nag, bu ñu waxee dëgg. Am nañu diine.
Base dafa am solo.
Voilà, donc je xam nga mooy comme li ma doon exemple bi ma doon joxe balaa oustaz di intervenir ci côté diine bi, mooy que ni tey jii mun nañ di organiser ay sessions yoo xamante ne soit c'est dans l'agriculture, soit c'est beneen kii Métier.
Métier.
Waaw.
Deru Defar der, defar je sais pas quoi, peut-être que aussi di nga ci découvrir xale bi benn peut-être
Am métier. Billaay wallaay.
Talent.
compétence wala talent boo xamante ne xale bi am na ko Foofu noonu di nga ko découvrir.
Xamoo ko woon. Dëgg la.
Parce que moniteurs yi aussi dañoo xarañ ci loolu, te buñ ko gisee dañuy approcher parent bi ne ko kat ah, ci période bi ma encadré sa doom, gis naa ne sa doom lii da koo bëgg te mën na ko. Yow déjà parent bi yaa ngi xalaat ne ah, est-ce que kon du ma orienté foofu sama doom, est-ce que tu vois, yeneen ak yeneen, donc leneen mën na cee am.
Fatou daal, li ma gis man jamono ji mooy alalu golo ca lex ba. Parents yi daal dañuy jël seen doom yi rek def nii bokk ni pochette. Du ñu nangu.
Baax na de, waaw, mais Waaw, baax na de.
Loolu laa seetlu de vraiment.
Et Penda,
Baax na de. Dara newu ca de, waaye daal Terewul nag la la ca war.
Loolu laa seetlu de. Nit yi dañuy ragal.
Nga def ko.
Def.
Moom laay wax jamono ji loolu mën naa nekk, loolu mën na nekk.
Dëkk bee toj. Dëkk bee toj, nit yi
Wax nga ko léegi ure, xale yi ñooy yàqu peut-être ci vacances yi.
Loolu mën na nekk.
Est-ce que du loolu ci cause Nabb nabbe.
Loolu mën na nekk. Gis nga doom mën nga ko nab na def mu nab ci yow Parce que dafa am benn sentiment booy travailler envers moom ak yow, envers moom en personne, xolu yërmande bi ngay def ci moom, mais du tee nga yar sa doom. Doom dañ koy yar. Yaa ngi dégg, xam nga li ngay wax sànq, am na ñoo xam ne dañu ragal parce que dañoo nab ci doom ba bëgguñu leen a yóbbu daara. Doom ji Li may wax ci benn oustaz li mu doon wax, boo bëggee retraité, retraité bu baax, sa doom fexeel nga investir ci moom, te investissement bi ngay def ci sa doom mooy temps bi nga am ci moom à part école, parce que école bi jàngalewuñu sax ñun suñu mag ñu baax ñi li ñu fi bàyyi jàngalewuñu ko, li fi nasaraan rek la ñuy jàngale.
Bëri na fi.
Nañ waxante dëgg. Donc nag li nga am sa 3 mois de vacances yooyu, bàyyi ko mu free, mais aussi tamit xamal ko li mu war a jàng, li mu war a mën. Bu dee jigéen na am lu mu war a mën, na set ci boppam, xam nu muy toogee. Xale yi léegi dañuy ŋàllantiku rek, toog normal mënuñu ko. Yaa ngi dégg, foo leen fekk aussi tamit am nañ habitude yoo xamante ne ñun ñi ba ñuy ndaw amuñu woon habitude, amuñu woon fit boobu noonu. Donc yooyu noonu dafa bokk ci 3 mois de vacances yi nga koy fa. Gis nga jamono moo dox, gis nga moo tax nag mi ngi noonu nag léegi nag gannaaw
Dama ne la ñi koy bañ sax Ñi koy bañ sax duñu am temps toog ak seen njaboot yi.
amoo woon téléphone.
Amee téléphone yàggul.
Waaw, mu ngi Ñoom léegi dañ
Waaw, d'accord, mais xam nga nag xam nga Fatou.
Ñi koy bañ duñu toog ak seen njaboot yi de.
Fatou.
Di surveiller di
Gis nga loolu, ah. Ñun ñëpp nag kenn ku ci ne.
Am nañ ci responsabilité, c'est ça.
Bu baax.
C'est ça.
Am yàqu gi ci réew mi.
C'est ça.
Non, parents yi dañ cee bokk de.
Bu baax.
Ñu toog di seetaan rek. Xam ñun lu neex suñu doom yi rek.
Bokk nañ ci, bokk nañ ci.
Maanaam nañu wax dëgg nag, ñun lu ñu neex rek, maam man ak sama morom nag. Ñun ñëpp a napp ci ndawam. Li may wax nii du dama ci génn sa bopp. Ñun ñëpp, parce que am naa ñoo xam ni bu ñu jooyee sax te ma jooy.
Waaw.
Ñun ñëpp la, noonu lañ mel. Mais dama ne nanu maytu.
Waaw.
Ñu ngi gën a dem rek, affaire yi gën a compliqué. Ñu ngi gën a yéeg rek, affaire yi gën a compliqué. Mbaa duñu dem ba sunu doom yi not. Ah, man sama xel foofu la jëm de. Man maa ngi xalaat loolu, xaw ma kañ lay doon. Mais yàlla bu ñu dem ba suñu doom yi not.
Amin, amin.
Parce que lii dafa garaaw, parce que ñun ñëpp lu neex njaboot rek. Xoolal doom joo xam ni lu mu la citeel, fu mu la wax fa la bëgg a dem.
Nga ne ko waaw.
Nga ne ko waaw, fa nga koy yóbbu.
Waay.
Yow xam nga lu fa ne. Est-ce que càmbar nga lan la fay jëlee? Est-ce que xam nga yéen jikko lañ koy jox après? Est-ce que xam nga lan la fay gisee? Loolu da nga ko vérifier ba pare da nga ko fay yóbbu.
Gis nga oustaz.
Waaw, mais ah, mais axankay, axankay.
Parce que tey jii nii ak fépp foo xamante ne rek, tey jii endroit la boo xamante ne bërëb la boo xamante ne sa doom mën na faa dem, muy biir Sénégal, muy bitim réew, muy ci biir famille bi, xamuloo exactement la fa nekk. Da nga mën a am njort.
Waaw kay.
Njort nga mën a am mais xëy na bu ma jëlee sama doom yóbbu ko fii, dinaa ci amee lu baax.
Waaw kay.
Mais léeg-léeg nga am njort bi yóbbu foofu sa doom te safaan da sa.
Waaye Fatou, segam olof dafa wax ni Mag moom mën na tëdd sax di gis lu sore te xale taxaw du gis dara.
Du ko gis.
Man daal xale fa mu jubal fa mag jubal la sama xel gën a nangu. Est-ce que ñun duñu jëlaat suñu responsabilité? Fi suñuy xel dem ñu yóbbu leen fa. Te bàyyi ñoom fi seen xel dem. Man loolu moo métti. Man lu tax ñuy topp xale yi? Man loolu métti.
Mais parce que xale yi
Te mag ñi dañ daan Mag ñi dañ daan
Parfois mag yi sax la de.
Loolu laay bañ nag, lii moo ñu yàq nag, li nga wax nii. Lii moo ñu rey.
Ñuy bégal xale.
Déedéet, man lii nag moo ñu rey dama ne. Moo tax lii nga wax nii, lii ñu rey ñun ci vacance bi.
Oustaz.
Mooy pourquoi ñun ñuy topp xelu xale yi ñun mag ñi. Te ñun jëluñu suñuy xel. Lu tax loolu?
Parfois yow mi mag, yow yaa koy bëgg.
Waaw, loolu laa wax, moo tax man la boobu lañ gaañ suñu bopp te yëguñu ko.
Ñun ñoo koy bëgg de.
Ñooy gaañ suñu bopp te yëguñu ko de.
Xale moom il faut nga naxante.
Man loolu contre ma ko.
Dañu naxante rek, oustaz.
Waaw Fatou, mais dama ne loolu nag moo andi tey lii xew.
Yóbbu leen xale yëpp.
Voilà.
Problème bi ñu am nii. Xale yi di xëy nga am déception ci moom. Non Fatou, dañu wax dëgg rek, xool leen réew mi rek. Genn wàll gi yëpp seen doom yi dañoo am déception ci ñoom. Dañuy def ci ñoom lu ne.
Dëgg la.
Taxawu leen, rayante fu mu bëgg nga joxoñ ko fa. Fu mu joxoñ nga dem.
Dëgg la.
Mais da ngay xëy rek mu yor melokaan woo xam ni, wala def loo xam ni da nga naan lii fu mu ko jëlee. Après fu mu ko jëlee mooy sa problème.
Est-ce que du ñàkk présence kese pour man moo ko peut-être war a justifier, ñàkk présence waajur boobu ci doomam? Nga bañ a xaar tey ji Fatou yaral ma sama doom ci vacances yi, bañ a xaar Uray tey ji nee ma telle période de l'année dina la ko kii. Waajur yi tey ji lu ci bëri, ah, et ça c'est les enfants même qui le disent, seen waajur yi dëgg la ñu ngi leen di teg dans les meilleures conditions, du ngi leen bañal dara, ñu ngi leen di defaral lu ne, mais présence bi waajur war a toog ak doom tey ji pour jubbanti def loolu amuñu ko. Parce que jamono bee ko laaj tey ji ñëpp a ngi daw pour ut xaalis.
Amatul.
Xaalis, effectivement.
C'est ça aussi.
Amatul.
Présentiel bi mu laaj amulu. Donc après peut-être ci sa maam nga koy yaakaar, espérer, demal sama kër yaay, demal sama kër papa, demal sa kër maam.
Xam nga dama lay jox benn Dama lay wax benn anecdote boo xamante ne nii dafa am ku mu mës a arrivé.
Te loolu aussi.
Maanaam moom Dama fekkee, yàlla naa yàgg fekkee di nettali ay anecdote, parce que fekkee waral njàmbat, fekkee waral njàmbat, parce que xam nga lu rafet boo ko gisee wala nga gis nit ku koy dund wala nga dund ko, baax na nga dimbali ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci toll.
Am na li nga am ci anecdote bëri na.
Parce que da ngay xool tey jii mag ñi ni ñu daan woowee, kaay leen ma toog ñu léebal leen. Période vacances laa lay wax, ah, ñu léebal leen. Boo xëyee da ngay dem jàngi alxuraan, boo wàccee midi nga ñëw, boo tombeek añ ba pare nga añ ba suur, tombeek sieste nga sieste, heure añ nga dem jàngiwaat. Soo demee jàngiwaat alxuraan ba wàcc, diggante tàkkusaan ak timis da ngay jàng, boo paree nga ñëw toog, sa maam day toog di waxtaan ak yow, demal jottali ma nangam bële. Yaa ngi dégg, bu gan gi ñëwee ñëw toog ci biir kii Dala naan non, du la wax jugal de, dafa am nu mu la koy waxee.
Ñu ne la jógal.
Mag ñi dañ la daan xool nga xam liñ la wax lan la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, mais xale boo ko xoolee ci lu ba dana lan la ma li ngay wax, non du noonu. Ba pare rax si doon.
Ah mais tàmmuloo loolu.
Waaw.
Xam nga yoroo ko woon loolu.
Yaroo ko woon loolu.
Yaroo ko loolu.
Loolu nga xëy di ko xool. Boo loo xoolee.
Waaw.
Dina la laaj loo koy xoolee.
Léegi nag bu gan nee salaamaaleykum, Bu gan nee salaamaaleykum, dañ daan xool xale bi ndax mi ngi déglu mag ñi li ñuy waxtaan.
Waaye Modou.
Bu gan danaan, bu ko defee sama maam danaan man de gan gi fi toogoon léegi da la ma waxoon fàtte naa ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo ne maam moo la wax nangam ak nangam, mun la ah kon yow yaa ngi doon bàyyi xel li may wax ak gan gi. Ay ñoppati da lay metti.
Waaw, loolu yar la.
Dañ lay ñoppati ba nga xam ne dompat nañ la. Parce que mag ñi noonu lañ daan yare.
Kooku da lay yar.
Yare.
Ci biir toog kaay ñu toog waxtaan léebal la, dinañ la raconter histoire boo xamante yow da nga naan kat ki sa maam li mu ma léebal mën naa am man su ma deful attention mën naa jaar fii, xaar ma bàyyi lii. Yaa ngi dégg, yooyu la mag ñi daan yedde gone yi.
Ah, c'est histoire lay
Loolu la mag ñi daan waxtaane ak
Gone avant yi ak gone
léegi bokkul.
Gone téléphone yi la nag, te yow yaa leen encadré fii, yaay seen bàjjen.
Waaw, maa seen bàjjen. Jamono boobu lañ tase.
Waaw, non, dëgg la.
Non, jamono
Non,
Jamono ji dafa changé.
Lañ tase.
Waaw.
Est-ce que tu vois? Donc il faut que ñun tamit ñu am d'adaptation.
Maanaam Fatou, man nangu naa Non, man nangu naa li nga wax. Man nangu naa li nga ne jamono bu njëkk ak tey bokkul.
Bokkul.
Mais loo tax ñun solution, man maa jàpp ne ñun solution vacance bi la ñuy wut.
So mais man solution
Na mag yi di am vacances comme xale yi, ñu ànd ak xale yi toog ak ñoom di surveiller. Man daal loolu laa bëgg.
Mais pourquoi yow boo waree génn rek sa doom da nga war a yóbbu ci keneen
Ma penn
Bàyyi toujours ci kër yi rek.
Penn lu muy jooy état bi la koy jooy, ah comme li ma wax rek, il faut aussi que état indil ñu ay solution.
Fatou, nañ waxante dëgg. Il faut que waajur yi am ay vacances comme ñëpp.
Moo tax man la solution la ñuy wër nii parce que jamono yi bokkul. C'est comme jamono yi bokkul nag, faaw ñu lijjanti suñu ndaw ñii.
État bu amul solution nga am solution. Say doom bu ñu waree génn nga ànd ak ñoom encadré leen dem en famille.
Boo ko mënulee yaa ngi liggéey.
Yow
Yaa ngi liggéey, xam nga ñun fi mu toll nii amuñu Suñu doom yaa ngi ci biir kër yi.
yaa ngi liggéey, am nga sa mbokk moo xamante ne am nga kóolute ci moom ne ko kaay may ma benn temps nga ànd ak sama doom yi nga jox ko nangam def la.
Jamono wóorul.
Xam nga tey xam nga tey
Jamono joo xamante ne doo
Moom gaa wóorul, moom réew mi wóorul.
Xam nga tey non, xoolal faaw
Ah man moom
Léegi ñun suñu amulee temps tey jii pour kii leen.
man nangu naa Nangu naa jamono yi bokkul.
Oustaz, nu ñuy def?
Xam nga tey jamono yi bokkul.
Ah.
Tey li Fatou wax, jamono yi bokkul, yomb naa dégg. Mën naa bu njëkk da nga naan gis nit yëkkati njabootam yóbbu ci kër magam wala rakkam Wala nangamam. Mais nañu waxante dëgg, tey àdduna bi toll na foo xam ni.
Mënatul ne.
Maanaam nit ñi sax dañoo melatul noonu.
Pour nga indi leen sa njaboot.
Déedéet, waxuma loolu, dama ne ay mag ak rakk ki ay nijaay ko pa ñoo melatul noonu. Nag ñoo ne amatuñu benn kii bi bu ba tax ngay jël. Non, dañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Ñun léegi ku ne da ngaa toog sa kër. Ku ne jàpp si ñaam, dañuy bokk ndey ak baay maag yow. Boo
Balaa ngaa ñëw danga may woo, c'est ça.
Est-ce que dañ déggante sax?
Comprendre Foofu lañ toll. Kon waxatuñu affaire moom ay yóbbu vacances, man loolu waxtaanuma ci.
Foofu lañ toll.
Waxuma ci loolu de. Ku mu neex bul yóbbu kenn. Ku mu neex yóbbul, man waxuma ci loolu. Man dama ne nañu wut solution ci lan sunu njaboot gii. Nañu seetlu de, su vacances jotee damay gis ñuy organiser ci réew mi ay affaires yoo xam ni ñun Sunuy doom dañoo gëm affaire boobu, dañu koo bëgg.
Dëgg la.
Ma ne yooyu nañu xool li mu jur ci réew mi. Ma bëgg ñu vérifier, xool, siggi xool li mu jur. Réseaux sociaux yi, nañu xool xale yooyu lu ñu jur ci réew mi. Ma bëggoon ñu def ndànk, def taxaw seetlu ci yooyu ba en attendant ñi ñu amande asum néew te yàqooguñu. Ñu jéem a naxanteeg ñoom, xool nu leen di organiser ci vacances yi, yoon wu ñuy jaar. Man na xalaat bi nga joxe sànq, gouvernement war na ko dégg, mooy seet nan la ñuy defee ci vacances ba xale yi am ay liggéey yu sew sewaan yu leen di jàngalaale, ba bu ñu duggee ci année scolaire bi sax dañuy dem ba dañuy am amour yooyu, ba ku am feet sax boo deful ndànk di nga ne ma dellu foofu. Man yooyu moo war a doon xalaatu gouvernement, doon xalaatu kilifa yi ci réew mi. Dañu wàññi pom yi ñuy organiser xale yi ci vacances bi.
Ak système éducatif.
Dañuy jural ay musiba dong la jural suñuy doom.
Non, mais oustaz, li ñu war a xam mooy tamit même gis nga ci li ngay jàngalaale xale boobu noonu, ça dépend rek. Gis nga mën nga ko yóbbu tey nii ci di ko jàngal ni ñuy béyee, mais du doon loo xamante ne dafay diis ci moom. Du doon loo xamante ne comme si moom day pare naan dama sonn.
Waaye mooy li may wax, daara ji sax dama ne warul diis ci moom, mais damay wax mooy dama ne daara ji sax warul diis ci moom. Am na tey ñu organiser ay colonie de vacances daara.
Waaw, am na.
Nga xam dañuy dem, man gis naa ci samay xarit yoo xam dañuy organiser yooyu, àndandoo xale yi dem, mais jàngalaal leen seen diine, ñu génn tuuti dem ci ay affaire plage yu rafet, te terewul tout le temps dañuy jàng diine. Mais dama ne yooyu yëpp sax xalaat la ñu xool gouvernement bi gën a jàpp ci yooyu.
Loolu
maanaam ñu orienté waat xale yi.
Voilà.
Man yooyu laa gis.
Ñu ngi ñuy seetaan dinañ ko dégg.
Ak lépp lu mu mën di doon moom fa xale yi fo.
Ñu ngi seetaan Féexal xolam.
Fa xale bi féexal xolam.
Mun naa féexal xolam, mais tamit
Nangu naa.